Ah mbokk mi, yow mi bëgg a seetaan combat Diop 2 Mor Kankang bi war a am le 22 décembre ci arène nationale te Fallou Ndiaye organisé ko, da ngay dem ci sa navigateur bi nga gën a miin, nga def www.senaffiche.com, di nga jàkkaarloo nag ak événement Diop 2 Mor Kankang. Bu fekkee da ngaa bëgg jënd sa code, da ngay bës ci bouton acheter un code. Su boobaa nag di nga mën a def sa choix, que ça soit Orange Money, Wave wala sax ak sa carte bancaire. Bu fekkee da nga bëgg a fay ak sa compte Wave, da ngay bës foofu ñu bind payer avec Wave. Seen affiche dina la laaj ngir nga dugal sa numéro de téléphone bi nga bëgg ñu yónnee la sa code. Nga def numéro de téléphone bi, confirmer waat le même numéro de téléphone. Ba noppi nga bës payer par Wave, automatiquement dina la yóbbu ci application Wave bi. Foofu nag ngay confirmer sa achat. Su boobaa nag seen affiche dina la yónnee benn message WhatsApp buy ànd ak code ak benn lien de connexion. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a jënd ak sa carte bancaire, da ngay bës ci payer avec carte bancaire. Léegi nag dina la laaj ngir nga dugal sa email ba noppi confirmer waat le même email. Bu email yi méngoowee, nga bës payer par carte bancaire. Léegi nag yow yaay def sa choix, bu fekkee da nga bëgg a fayee ak Visa wala Mastercard. Yomb na trop, da ngay bës foofu ñu bind carte. Boo bësee carte après nag da ngay dugal sa numéro carte, dugal date d'expiration wu carte bi ak CVC wu carte bi. Boo ci noppee nag nga daal di ciy teg tur ak sant bi ne ci carte bi. Après nag nga daal di valider. Su boobaa nag seen affiche.com dina la yónnee benn mail bu ànd ak lien ak code. Boo gisul mail bi nag, da ngay dem ci sa spam nga vérifier ba xam jotuloo foofu mail bi.
Feugeula bu Ngor. Waaye bu leen ko fàtte, le 4 janvier Mass moo woote. Le 4 janvier diggante kan ak kan la? Ah, aywo. Ay ko Aliou Seye Junior. Aliou Seye ngi sangu. Aliou Seye ngi laal ay saafara. Waalo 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 waalo. Waaw. Waaw. Eh, déedéet, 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 déedéet. Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Feugeula, bàyyi ko mu toog. Feugeula. Ama Ja wuyul. Eh. Jërëjëf, loolu am na solo. Yéen drapeau roi des arènes ngeen di bëre, drapeau Modou Xarañ Lo. Ah Feugeula, sa takkaay yi bari na de. Lii ndax naa jour am sax doo ko takk. Kay Feugeula bu Ngor. Eh Feugeula, kaay. Feugeula garaaw, kaay. Kii dafa dugg sa gox toj ko. Kaay taxaw nii. Kaay nii. Sama xarit, kaay taxaw nii.
Kii dafa dugg sa gox toj ko de. Këpp seeni reer. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jox ma nuyoo.
Ah, nuyul pare.
Papa na ma dalal baa rek.
Maa ngi lay bégg bu baax a baax sama xarit.
Waaw, dooli bëgg bu wér a wér. Waaw, gannaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, santaat suñu ñaari waajur, santaat suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko ay leeram, santaat suñu sëriñ Maam Malick Sy mu sëñ Mansour. Waaw, di ko sàkko ñaan bu wér a wér le 29. Waaw, di nuyu tamit assistance bi fi nekk. Ah waaw, ñu ngi nuyu assistance bi fi nekk, mooy sunu sœurs yi ak sunu frères yi, journalistes yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu Nabou, di nuyu promoteur bi, di nuyu promoteur bi, di nuyu sunu père Bourkhane ak père Thiam. Waaw, nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu tamit waa Yëmbal ba ma jógee, ñu ngi leen di nuyu bu wér a wér a wér a wér a wér a wér a wér.
Jërëjëf, baal ma jox ko mu nuyoo.
Waaw.
Waaw, onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Waa di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bu tedd bi. Yee ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal ñu yàgg fi ak kullu waajur. Waa di ñaanal sunu maam Birama Mengo Ngor, yal nañu Yàlla tas si barkeem. Di ñaanal suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Roxee Fall, moom borom digal Fall, moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, moom Maadum, moom Modou Sawa Fall, moom maam Cheikh Fall. Waa di ñaanal ñi fi teew ñëpp, di ñaanal presse bi, sama mbokku artistes yi, sama mbokku mbër yi. Waa di bëggee sama waa ji ma àndal, muy suñu tête de file Xeeru Ngor numéro 2. Ah, dégloo, déglu leen, promoteur, déglu leen, da ngeen di déglu. Waaw, yéen a ngi wax rek.
Ma de nuyoo bi daa yàgg moo tax.
Bàyyi la ma pare. Waa daa am lu may ñaan rek grâce. Man balaa may wax si dara, damay wax si Xeeru Ngor numéro 1. Waa képp ku ko xam, xam ne jàmbaar la, borom baax la, xam nga. Waa caabi daf ko féete ginnaaw. Ñu ngi ñaan rek, di ñaan grâce premier ministre Ousmane Sonko, son excellence monsieur Diomaye.
Ah non.
Waa di ko jaar si loxo Karim, xam nga, di ñaan rek grâce nañu dimbali si dossier Xeeru Ngor bi. Li laay war a sulu ñu saytu ko, te xam ne jàmbaar la, xam nga, kuy daw sécurité la, ku nekkoon sécurité Ngor bi la. Fi mu toll nii suñu dëkk bi amatul benn sécurité, wax dëgg neex Yàlla. Paa yi julleetuñu fajar, maire yi julleetuñu fajar, ndax insécurité bi. Nañu dimbali si loolu. Waa di bàyyi Papa Dia moom mu wax.
Trump mënoo déglu ngir Yàlla. Ah, man de Trump jaaxal na ma. Non, Trump la. Kaay Alioune Seye, kaay taxaw nii.
Kaay kaay,
La nga defoon Yoff kii Ngor, loolu nga defaat.
Waaw, kii aw leen lu ma koy wax. Feugeula bu Ngor, Feugeula bu Ngor, aw ma leen lu ma koy wax.
Teel micro bi, ma teel micro. Waaw.
Le 29 soreetul, le 29 soreetul.
daa am dara loo ma wax, da nga am dara loo ma war a wax, amoo dara loo ma war a wax.
Nee naa la kii simbukat la.
Damay simba sa kaw ba doyal, dinaa fecc sa kaw faas ndëj rambal musical mbara mbese. Yow comprendre goo sax.
Lamine, ba nga ñëwee ci làmb tey, est-ce que mos nga gis doxu mbër bu dox ci kaw Alioune Seye Junior? Maay fekk maay daan, maay fekk maay
Papa Dia, yow doo ma bàyyi, yow nga ne man ay dox.
Loolu am na.
daan.
Loolu am na.
Est-ce que mos nga gis
Jàmbaar gi ngay waxal, bii du yooyu, bii xeeru géej ba wow koŋ.
soo waxee mu ne bii di yooyu, bii di yooyu mooy la?
Comprendre la.
Xaa ko da nga wax Siteu bu Ngor du mbër.
Bàyyi loolu waaye kooku champion de fil.
Xaa da nga bëgg wax Siteu bu Ngor du mbër. Chaque jour, chaque jour day wax ay bii di yooyu, bii di yooyu.
Papa Dia, bàyyi lu ñu jéem a jaxase, mag nga, xam nga am na loo xam ne war nga ko mën a dépasser, bàyyil yooyu.
Ah, man jaxasoo ma de. Day wax chaque jour, chaque jour dana ay bii di yooyu, yooyu.
Waaw, affaire lamb la, lamb la, lamb la, lamb la.
Yow wi ma dama bëgg nga
Dégg nga ma, ay bii di yooyu, bii di yooyu, maanaam kon xaa Siteu bu Ngor du mbër.
loolu.
Mais daanoo Siteu Ngor kese rek ak ñeneen ñi nga daan du tax.
Déedéet, moom day wax bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu.
Dama ne la Lamine, may ma kii combat mo Siteu da si dal, moo tax mu daw yuuxu ba dafa yuuxu ba étouffé. Yow da nga si dal, mais dama ne la bii xeeru bu wow bi la, bii bu dof bi
Lamine, mos nga ma gis ma daan taxaw.
Kii wër daa.
Man damaa bëgg victoire.
la de. Dama ne la bii doomu artisan bi la, bu dofee nekk nii ndax kaay ma wax la loolu.
Man su ma daan
Yow Papa Dia si boo sax kan tam maama mbaj lam laa dóor, yow du ma la dóor ay kurpañ.
yow waaye bàyyi la ay Papa Diag yooyu noonu.
Waaw, bàyyi ma teel la.
Dafa nanka mu Lamine moo yaram ndax tàng de, dama laa mbaj de.
Ah, mbéj.
Ngan dam maama mbaj lam laa dóor.
Dara du la ci fekk de.
Yow comprendre woon sax.
Sa waay, kii li muy wax ni yëpp day neexal day.
Waaw.
Yow liggéeyoo doole, amoo doole, man yow Papa Dia
Kii xool ni mu toll.
Yaa may
waaye kii ron rek nga ne man xool ne mu toll.
yaa ngi may xool de, damaa room ak yooyu noonu, yaa may xool de.
Dama yaakaar ne bu ma ñëwee di nga liggéey, xam nga nice, mais après Papa Dia, Papa Dia waaye yaa ma bett waaye ah.
Lamine, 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 yaa may dégg wala déggoo? Kii mu ngi may ay da ngaa room ak ay da kon mu ngi may xool.
Papa Dia, man xale buy liggéey la barki Serigne Bamba.
Kon yaa may xool. Kii da Mos a gis mu door mbër mu daan.
Waaye bàyyi dóor mu daanu waay.
Ah mais mën naa xeex nag.
Waaye
Man xeexuma de, damaa jure, xeexuma de, damaa jure.
Jure mooy.
Sa waay, man li ma doon jure moo la yëfi lébu yi gaay la def. Jure am njaay joxal jóob rang pang pung.
Billaay wallaay laa la wax. Ni ma doon préparé sama combat yi weesu. Billaay wallaay bii laa gën a ñàkkal fayda.
Ah.
Barke alxuraanu karim. Billaay wallaay xoolal dégg nga samay nit dan ma naan yow xanaa amoo combat.
Ah non, yaa ngi ci 100%.
Barke alxuraanu karim. Billaay wallaay kii nee naa la kii bu dee doole ak mën a bëre ak jom le 29 du am dara. Barke alxuraanu karim. Làmb nag moo tërë di ku nekk ku ne mu ñëw di wax di wax di wax di wax. Mbër du ma ak yow.
Non, du yax man de. Wax dëgg neex yàlla du yax man.
Ak yow.
Moo kan la?
Non, du ma man. Moom xam na li mu wax, du ma man. Kii xajuma si kawam. Alioune Seye mi nu mu demee la rek. Lamine. Mais kii xajuma si kawam, barki Serigne Cheikh Fall.
Lamine, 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 xam nga ni Aliou Seye Junior lay bëreel di wax ay wax.
Champion la moom, champion la. Waaye dama bëgg nga déglu ma sa waay.
Ñi ma daan,
Yow li ngay wax ay yow li ngay wax xam nga problème yow.
yow ñi ma daan ma leen a daan.
Waaw, déglul. Waaye yow ñi daan mënu ma leen daan, wax dëgg ne yàlla mënu ma leen daan. Fan laa leen di daanee? Alioune, yow li ngay wax yu yàgg ngay fàttaliku, yu yàgg. Ñun ñoo on est au présent. Bàyyi lu yàgg yi ngay fàttaliku.
Waa di leen fàttali le 4 janvier Jolof Events ñoo war a ñëw fii ci arène nationale. Drapeau pël bu rafet diggante Vito ak Lo Karim.
Lépp lu mbër def maa ko.
D'accord, léegi reeru Ngor Wakaam Yoff yi nga këppoon da nga koy këppaat le 29.
Waaw, da ngay
Kii mooy gën a métti le Siteu bu Ngor.
Bi day ànd ak duma.
Kii mooy gën a métti le Siteu bu Ngor.
Mbaar bi day ànd ak duma.
naa ko mu jàkkaarloo télé bi mu wax. Jàkkaarloo gars yi nga wax. Da nga may duma.
La
Ma ne la wax ma la li nga wax ni yëpp damaa duma yow.
Waaw.
Xam nga man ñëw fii di
Yow damaa duma yow.
Waaw, lamb kay bu méttee duma.
Jàkkaarloo fi nga wax sax. Waxaatal li nga waxoon.
day wax normal.
Waaw, waxal li nga waxoon.
Yaa ma dégg day wax ay
Waaye man ma ay wax dala wax normal. La man lan la ma wax ay normal?
kii nag di wax di lébu.
Man dama feer si li ma doon, man ab lébu la ma man.
Man doomu tukulóor laa.
Waaye man dama wayaale kenn, man mala buur nga yow dama bàyyi.
Man ñeente ko man doomu tukulóor laa. Dara dara ma daw sama nga naan ma nga naan
Lekk coofa bees tax nga
Yéen ñëpp ay sénégalais ngeen, loolu ci am solo, sénégalais ci am solo.
la
Aywa as da ngeen woote, da ngeen woote, da ngeen woote.
waaw
Ah mais li ngeen wax di lem te
waaye jox ko micro.
li may wax ak yow cëpp laa.
non, xam nga la moo tax wax bi neexul, micro bi ngay këf, micro bi ngay këf. As roi des arènes, drapeau roi des arènes la, drapeau roi des arènes la ñuy bëre am du waa as kaay na leen may xaalis, na leen may xaalis. As kaay may xaalis. 10% yi moom di nga ci joxe moom 10% yi. Kaay yow tamit lan moo la tere woote?
Ñaari doomu yaay ñooy bëre, ñaari doomu yaay booy ñooy bëre, ñaari doomu yaay ñoom ñooy bëre. Sama yónni nga yaay yaa bëre. Ana Azize yow lay woyal, as bu Modou Lo yaa bëre. Sama yónni nga yaay, ñaari doomu yaay ñooy bëre. Lay lay la daa.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Waaw, wooteel rek. Waaw. Mbër, waaw, mbër, kaay taxaw nii nag. Fëgg la, fëgg la, fëgg la, kaay taxaw nii. Fëgg la, kaay taxaw nii waaye. Ñang baal wooteel.
Waa di jégaluwaat ñëpp rek, xam nga booy ndaw yi di sonni si man baay, ñoom Pim baay, papa laay, ay papi bu ndaw baay, wër na yàlla, Mouhamadou, ñoom Junior Aso ak Pap Tamba, ñoom ñëpp. Waaw, Kambes, Kader, Is, Khalil, Malick Thiaw, billaahi bàyyuma kenn, ñoom ñëpp booy fréquenté. Waaw, angle ba yëpp maa ngi leen woo, di woo sama grand frère yi, ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp si la.
Ah mbokk mi, yow mi bëgg a seetaan combat Diop 2 Mor Kankang bi war a am le 22 décembre ci arène nationale te Fallou Ndiaye organisé ko, da ngay dem ci sa navigateur bi nga gën a miin, nga def www.senaffiche.com, di nga jàkkaarloo nag ak événement Diop 2 Mor Kankang. Bu fekkee da ngaa bëgg jënd sa code, da ngay bës ci bouton acheter un code. Su boobaa nag di nga mën a def sa choix, que ça soit Orange Money, Wave wala sax ak sa carte bancaire. Bu fekkee da nga bëgg a fay ak sa compte Wave, da ngay bës foofu ñu bind payer avec Wave. Seen affiche dina la laaj ngir nga dugal sa numéro de téléphone bi nga bëgg ñu yónnee la sa code. Nga def numéro de téléphone bi, confirmer waat le même numéro de téléphone. Ba noppi nga bës payer par Wave, automatiquement dina la yóbbu ci application Wave bi. Foofu nag ngay confirmer sa achat. Su boobaa nag seen affiche dina la yónnee benn message WhatsApp buy ànd ak code ak benn lien de connexion. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a jënd ak sa carte bancaire, da ngay bës ci payer avec carte bancaire. Léegi nag dina la laaj ngir nga dugal sa email ba noppi confirmer waat le même email. Bu email yi méngoowee, nga bës payer par carte bancaire. Léegi nag yow yaay def sa choix, bu fekkee da nga bëgg a fayee ak Visa wala Mastercard, yomb na trop, da ngay bës foofu ñu bind carte. Boo bësee carte après nag da ngay dugal sa numéro carte, dugal date d'expiration wu carte bi ak CVC wu carte bi. Boo ci noppee nag nga daal di ciy teg tur ak sant bi ne ci carte bi. Après nag nga daal di valider. Su boobaa nag seen affiche.com dina la yónnee benn mail bu ànd ak lien ak code. Boo gisul mail bi nag, da ngay dem ci sa spam nga vérifier ba xam jotuloo foofu mail bi.